Yow, salaamaaleykum gars yi ñoo seetaan yëpp, ñu ngi leen a nuyu beneen yoon. Another edition of Gambian Zone Hot Seat fii on QTV ànd seeg Jollof Arts. Tey nag Hot Seat dafa ñëwaat beneen dimension, dafa ñëwaat koo xam ne artiste boo xam ne la yàgg naa, comme ni ko xale yi di waxee, yàgg naa tocca, kenn du ko laaj foo tocc. Waaw, one of the most, most lyrical artists, pen game bu dope la am. And he's not only a hip hopper, but bokk na si ñoo xam ne when it comes to rap mbalax am na benn revolution buñ ci def. The younger generation moo njëkk a am the audacity pour def ko ba yóbbuwaale ci ñu bari. Ñu toog benn time déggatuñ ko lu bari, but benn time mu ñëwaat ci game bi. But jaar-jaaram ak ba fu mu egsi nii tey yëpp, tey Gambian Zone Hot Seat lañ koo leeralee. And he is no other than Mr. Utu Suku.
Yo, Chef It's my brother Chef Jan.
Tam Firi.
I'm so happy to be here. I'm so happy to be on the, like, Gambian Zone, you know what I mean? I'm so happy to be on the hot seat. The seat is already hot already, you know what I mean?
Xam nga nu mu fa
Because the questions you're about to post on me, I know it's going to be so extra hot.
Yow ndongo Banjul nga boy.
But you know we're going to get it all, bro. Yow borom baax nga. No, no, ragaluma loolu.
Alright.
Ragaluma loolu.
Hit it straight.
Okay.
Tam, yow, ok, mun naa wax when it comes to art, loo xam ne ndono la ci yow, because suñ waxee ne sëti Alaaji Baabu Samba nga rek, ku wax family lineage, géwél bi ak artistic nature bu nekk ci yéen. Sa maam ñëpp xam nañ ne daaji woy yu, woy dayra yu bari, woy gàmmu yu bari, moom moo ko initiate, moo ko set up.
True.
Air bu bari ñu si airam la ñu woyee, and Yàlla mayoon na ko dégga dégga boobu noonu.
Dëgga, dëgga.
Kon soo ñëwee ba dugga ci art rek, although am na benn opposing character bu am diggante music ak, waaye ba
the kind of religious, it's just the religious part, you know what I mean, aspect, yeah.
But lu tax nga choose, loolu laa laaj, lu tax nga choose loo other side bi, but nga choose side bi, choose loo the religious side of it ak talent bi nga am yëpp, but you decided to choose music? Foofu laay dooree.
This is a great question that, like, most people have never asked me this question since I've started my music career. Comme ñu bari musuñ ma laajte lii nii. Ok, being part of a family bu nga xam ne nii ñëpp a ràññee gaay si diine, ñëpp a ràññee gaay si xam-xam, tawhid, iman ak ihsan, sellal ak yooyu noonu, rafetal. Après man ma ñëw jump into a game bu nga xam ne nii it's kind of weird, it's far different from lu gaay di def, waaye it's all arts. Ok, dama feel leena the younger generation si lu ma juddu, lu ma fekka. Ok, fekk naa, su fekkee naa suma jamono maam, gis naa lim doon def, but he had the audience of the older people, mag yi, kilifa yi ak ñooñu noonu. So man, being me like a youth man, I thought like, okay, I could come, 'cause dem naa, jàngal na ma lu mu war a jàngal setam yi yëpp, lu mu war a xam na setam yi yëpp, xamal na ma ko. So I was like, I would use this, mun naa use lii, ma match ko, 'cause I was loving music so much since I was a kid. So I could use this and then just spread the message as he was spreading, because messenger la, and he was spreading messages. So that's the reason why my music is a little bit different with other kind of musicians, 'cause dama dee imply God so much on my music. Comme if it's not godly, duma dee go too much deep into it. So the difference between man ma suma lineage ak man mooy ñoom they doing it religiously, and then I'm doing it musically but religiously in an aspect bu nga xam ne nii it's kind of hidden, dafa xawoon na batu tuuti, because comme it's not easy to realize when people are jumping and people are doing everything, dancing, ñëpp a ngi fecca fii, fecca fële. It's not gonna be easy like that for you to comprehend ne kii mu ngi def religion. It's just gonna be so complicated.
Reaction bi, lu tax ma laaj la lii?
Yeah.
I once had the opportunity pour waxtaan ak sa kenn si sa papa yi, Cheikh Samba.
Dad.
One of the greatest Gambian artists Ever.
my dad. Yeah.
Cheikh, baat bi kar masha Allah.
Yeah.
Def na répertoire bu am solo ci Gambian music. And it was like moom bi mu dooree woy, ñu bari nañ daan dem ci paa bi ne ko, yow Cheikh, baatam bu neex bi, éenewul ko Rasulillah, bu ci woy leneen.
Definitely. Bu ci woy leneen, definitely, definitely.
It was little bit difficult, but with time, gars yi understand. Yow sa case, ndax loolu amuloo ko ci?
It was more than worse than that. It was more than worse than Uncle Sheikh's. Yeah, that Sheikh, man. Nobody wanted me to do this because what they wanted me to do was, Tamsir, yow alxuraan nga xam ak jàng school. Dem school, wàcc school, from there ma jeexal school, college, study journalism, study law with Ami Bensouda, journalism with the daily newspaper. Ma amoon fa suma own column at GTMI, studying networking, working at Gamtel. So comme they were focused more on my deen and my, like my educational background than more of music in Gambia by then, nu mu doon mel ak nu mu doon fayee. And then gisuñ si woon benn huge, like, let's say like a huge impact boo xam ne it was making in my life. So they decided comme ne lii moo gënoon pour man.
Why I was having whole lot of disturbances from them. But lately, after the later part, they all embraced it. They all accepted. Bu gaay gisee ne everybody was coming through, they just have to accept it.
Tam straight ñu ñëw ci career trajectory bi.
Okay.
Juddoo Banjul, yaroo BK. Ñu bari ñu ngi la xamee ci music.
Definitely, Definitely.
BK. One of the biggest movements back then, BK.
That is
Jox ñu sa own version, BK naka la ñëwee ak naka nga integrate ci musically in BK.
BK City, Bakoteh. That's my city, you know what I mean? Foofu, anytime I say it, I say it with a pleasure. Because Bakoteh dafa contribute lu bari si suma career. Waaye dama contribute lu bari si Bakoteh. Because no Utu, no BK. Yeah, su Utu taxawutoon, BK du doon mun a taxaw, you know what I mean? Because we started it. I started BK City. I started it with Tipsy Killer, one of my main friends, my true brother. Now he's in Libya doing his thing, get job and stuff like that. And then T Smalls came in and joined us. It was all love. It was all love.
Let me insist on that.
Yeah,
When it was starting, there was no Tam Fit. There was no Trouble Smalls.
No, there was no Trouble Smalls. I even started way before Trouble Smalls, like with Heartbreaker in Bakoteh, maa ngi ko toppa like a backup artist.
Wow.
Di dem ak moom Farafenni. After that, ma dugga si dancehall feeling bi. I form a crew called the Concrete Family with Sibaba. Then from there, I went to the Grand Hustlers. That's when I started hip hop. That's with Tipsy Killer. That was when Trouble Smalls came in. This was about like 5 years career before Trouble come in. Yeah? 5 years, yeah. Before Trouble come in, yeah, came in, yeah.
All right, you became a block, a movement.
Big time.
Big time one.
Big time.
There was you, there was M Nizzle, there was Mafia, there was everybody.
M Nizzle, Buggle Mafia, Smalls and all of them.
Smalls and everybody.
Yeah.
But li boo gis, organisation or group of people boo gis mu nekk, somebody would stand out as a leader.
Definitely.
Kan nga doon ooyee yow the leader of BK?
Actually, by then, we gave all dues and respect to our elder, and that was Trouble Smalls. We gave him all the dues, all the respect, because mooy woon suñu mag, mooy woon suñu kilifa. So we gave him all the dues. But like, okay, when it came to like, lan lañ war a def, I was the one. When it comes to like, lan moo war a happen si hood bi, I was the one to get inside to the hood and then tell them like, okay, this is happening, this is happening. Because Trouble was not so hood, comme xamutoon mbedda bi bu baax. M Nizzle is so hood, waaye comme he was a little bit far from us. Man maa Trouble ñoo nekkoon together, like ñoo daan gën a part together. So I was run mostly of the hood stuffs and then the other
Maanaam yaa gënoon a popular, yaa gënoon a mun a attract attention.
I think I was even, I think people say I brought him up, but like dama dee wax ne no, dañ dee wax ne comme you bring Trouble come to the game, but I said no, because the Chono life, that was when people started realizing T Smalls, and then gis nga yow, and then we did it together. Facial come to it, we did it together. So I thought like, yeah, he contributed, I contributed, but we made BK. But me and Tipsy Killer, enough respect to my man Tipsy Killer, you know what I mean? Tipsy, he made BK happen, bro. Yeah, he did.
There was the vibe, there was everything.
Yeah.
Everything was focused on BK.
Right,
Ngeen am that audacity pour téye game bi seen loxo.
Collectivity, craziness.
Yeah, but Pam, there was the buzz.
Yeah. Big time buzz.
What was responsible?
There was a big time buzz because, like, okay, everybody wanted to be like a leader of himself at the end of the day. Okay, the man that we were giving all dues, kuñ joxoon cër bi yëpp pour mu nekk suñ mag. Okay, maybe probably he was not doing the way mag nu mu war a doxalee. Comme amul probably sax, nekkutoon di doxal comme nu mag war a doxalee.
Hitting it straight.
Non, comme Arif dëggal nga wax. Nekkutoon di doxal nu mag war a doxalee. Ok, ma dooroon di am some different minds, but suma boy ñoom M Nizzle ñu ne ma cool, xam nga. Yeah, ñu ne ma coolal boy, ajul rek nga bàyyi. M Nizzle, he's a cool brother, true brother, ba léegi daf ma dee link.
Like, naka la la doxalee loo xam ne feel nga ne kilifa warut a doxalee noonu?
Ok, Trouble was like, what were we working for? Ana lu ñu doon job yëpp, ana tour yu ñu daan dem yëpp, xaalis boobu yëpp ana mu, ana lu ñu daan def yëpp, ana everything that he was saying he was saving for BK City, ana loolu noonu yëpp? Loolu moo tax comme suñu careers yi, most of us are stuck right now. Where is all that? And then like ba léegi right now, suma Coono Life mixtape bi dugal na ko fu nekk, jaay na ko si digital platforms. Where are they? Where is the money? I'm not generating from nothing. And then I don't say it. Yow rek laay toog ma waxal ko because yow xam nga yëpp. So damaa toog ma wax la yëpp nga dégg ko. And then Gambia know, oh, Gambia gotta know what's happening. And this is what's happening because gars yi ndee laajte whether tam dafa quit, dafa bàyyi or what's happening. Bàyyiwuma, musuma bàyyi, duma musa bàyyi. I'm doing it every day. I'm doing my music every day. It's just probably distractions and then hitting the media be not like too attached to Tam 50 as he was, and Tam 50 is not being consistent comme nu mu meloon. Loolu noonu is affecting me a little piece too.
We'll come to that. We'll come to that. But Ñu insist si BK.
Let's get it. Okay.
Fi nga toog nii, Smalls daf fi toog. And these questions I ask him because dama make reference sa benn song boo def. When the beef started. Okay, when you beef him, Carlos Santana, "Where's your guitar? Where's our money?" Comme ni nga ko waxaatee fii. And then ma wax ko loolu, moom mu wax lii.
Tam su ma laajee xaalis, su ma ko dóor, dinaa ko gaay. Yow koo xam ne sa full mixtape kii moo dee génnee every xaalis to make sure ne mu defaral la songs. Ko I don't want to talk, like I said, family la, baal ma maintain nu ma maintain woon rek. I won't say some things, you know, but like comme ñu xam bu baax BK, they know man maa tam nit mel.
You see how smart Trouble Smalls is, and then like how smart he's playing the media, the public, and everybody. I still respect you though, but like I'm kind of being disrespectful a little bit because you're not telling the people the truth, bro. Dëgg bi mooy comme yaa ngi doon job Gamtel. And that's cool, that's true. Yaa ngi daan yóbbu si studio, la ñu daan wax, boy, nañ dem studio ñu record. If my verse is not on your song, it's not gonna be a hit song, bro. Moom xam na loolu noonu. If my verse was never on his song, it was never gonna be a hit song. Okay, after all that, yeah, defar nga album, finance nga loolu noonu, that's cool. So ñun dañoo job rek just for like that. Nga jël nga finance sa boppa and then yow nga jël everything back to you. That's how it's supposed to go.
So what are you trying to say? Su ngeen defaan collective show or anything, all the money goes
Anything, like 1,000 shows, bro, not even 2 grand. All over Gambia, nationwide, bro. Where is it? Suñ ñëwee nga ne ñu téye leen two aj, three aj, ngeen jënd ndéewoo, ngeen jënd. Yo, I don't even want to talk about that, but I have to talk about it because lii nii is like a moment of truth. And then like I was willing to have this, so dama ko yàgga nama torop pour ko am ku ma waxtaanal lii, ku positive, ku righteous, koo xam ne dina mën a understand. You know what I mean? Okay, like not necessarily pour yow nga hate on Trouble or nga am a bad impact on him, but this is my own aspect and my own point of view. Not anybody pour mu hate Trouble Smalls out there, I'm saying. But lii moo nekk di daw, and this is the reason why come me and Trouble is not working anymore.
Right. And it goes back to benn tey si seen diggante.
Yeah.
He said, and I quote,
I was having my own songs yu ma record ba pare mu jeex. But because we are supposed to take a project out, I was taking my verses out and leave the hook for you. Yow nga def sa own verses yi. Wax moo dee andi wax de, lii musuma koo wax people, but kenn du ko mun a deny because I am somebody, I keep records. You know, Chono Life, Chono Life, Chono Life. I did Chono Life fully. Balaa tam di fa even am verse, I did both verses. After, I have to take the verses out and put him in there. You know, because it was not only about me then. It was about BK.
Oh, Trouble. How can Smalls say that? How can you write for a lyricist? How can you write a song for a lyricist?
Not write, but xëy na moom own song am.
Waaw.
Moom mu delete verse am yi ba pare yow nga ñëw nga tegu si.
Probably the song was not good. Probably he didn't make a good song, and he knew that I was gonna make it better. That was the only thing. Anything Smalls was doing, I did it thousand better way. Ba léegi, tey la Waalo gën a aay, and then they know that. Tey la Waalo gën a aay.
So xanaa da nga dem ba sës moo tax nga génne biir song? Wala lan la?
Dama dem ba sës ba ma feel na like I thought people needed to know, 'cause duma dem di taxaw di yuuxu si mbedda bi di fight or di dem di grabante. I'm too mature for that. But like when I threw the shot, he made me like a troublesome guy. Moom moo ma def the trouble person. He just ignored. Nanguwut a reply, just like I did to ST, that coward too, you know what I mean? Suma son, xam nga, coward la, ragal la, xam nga. Maa ngi ko throw SMS di ko dal daala nii rek pour mu just neexal game bi, you know. But he's just a coward, 'cause game bi la, and then I understand his point. He's defending his career and everything. But that's cool still. But you're a coward, bro. Okay, cool. Léegi Trouble Smalls. Trouble knows that, like,
No, we'll come to that. This is Gambian Zone Hot Seat. We'll come to the SMS. So let
Yeah, bro.
We'll come to the SMS. We'll come to everything.
Trust me.
But we focusing on Trouble right now.
Trust me, yeah. I respected this nigga, bro. I love this nigga so much, bro. I gave him all the juice. I called him Papa, bro.
We coming to that.
I called him my dad, bro.
Because benn point mu wax, dafa wax lii.
Yeah.
Mu ne yow, you call him Papa.
Yeah. And I meant it from my heart, bro.
You made it So, and yow, you turn back, comme nga ko diss, mu ne the main reason lu tax tontuwut la.
I meant it.
Te musut maa face man directly wax ma ne lii ak lii nga ma def. Then why should I respond to this? You know, I'm gonna wait until that day happens. So I just left everybody this out about this internet. Journalist soo ma ooyee dama la dee wax ne I don't want to talk about this because it was more like family. So I was waiting for that to happen. Benn tey amut.
So mu ne loolu moom moo tax tontuwut la.
Okay, you know why didn't he tontu?
Waaw.
Xam nga lu tax tontuwul?
Lu tax?
He doesn't have bars, one, two. Xam na ne dafa dem wrong. And then amul fenn fu mu ko defend. So su tontu woon dafa gën a gudda, wax bi dafa gën a bëri, and then ñuy wax dafa bëri, M Nizzle dafa ñëw dafa wax.
Mafia su nekkee gor la, moom tay fi mu nekk moom Fala Baka la, moom boy boy ST la, so it's all good. Moom mu ngi boy boy with ST, so it's all nice.
So you telling me the Mafia?
Mafia is a boy boy now to ST. I'm not even linking with the niggas, bro. It's only M Nizzle and Baye Babu kese rek moo ma dee call ne ma, bro.
Waaye Mafia su nekkee waaye ak ST.
No, I said he's a Fala Baka. Comme Fala Baka, you know.
Fala Baka, wala Fala Baka.
Toppa nit. Nga ma ni toppa gannaaw yi génne nit handbag. You know, I'm not a handbag. Comme lii moo tax the reason why mënuma feeñ fenn si Gambian music, mënuma ànd ak kenn, 'cause I believe in myself so much that, like, comme man ñii maa leen daaxa lu gaay mun yëpp. Comme Gambian music, man maa ko moom.
We'll come to that. But finally, last question on Smalls.
Okay.
Dafa wax lii.
But one day, ma am message on my phone, Tam, I still have the message. Tam mu ne ma ne, he was just young and dumb at that time, so he didn't know what he was doing. And I'm like, I have nothing in my heart, you know. That's one reason lu tax reply ma la.
Right?
I wish he pulled it out that moment. I wish he can pull it out anytime for you, bro. If he truly got that evidence. Yeah, I would really love to see that evidence. Because I don't think I will ever say to Smalls, like, anytime I talk to Smalls, I'll be like, but yaa ngi cool, because of then only on Instagram. I'm not even usually on Instagram or stuff like that. Comme show yam bi bam daj yëpp sax, comme suñu ma tàggee lifin sax, I don't even like it. I just make an emoji and laugh. You know why I laugh?
Why?
I'm laughing at something like, comme yaa ngay dem place boo xam ne nii, comme man sax maa tax nga am fit pour nga dem fa. Comme man maa tax sax comme nit yu nekk foofu noonu ñu recognize la. Ak ñu fa ñëw di perform yëpp sax, comme man maa tax comme ñu recognize gars ñu fa ñëw ñëpp di perform. All of them. Ñu fa ñëw ñëpp. Comme I contributed to their career. So I'm good. I just feel like a champion.
So you want to tell me right now amuleen benn relationship?
Right now, even if he wanted that, dina am pour comme so dafa war a am pour ñëw mu nangu dëgga ne dafa mess, dafa mistake, dafa yaaxa career boo xam ne nii it was so promising, because BK City was so promising. Not talking from my own aspect, but talking from comme other points of views, yeneen artists yu fa nekkoon, like Boggle, like the name of Mafia, like the name of M Nizzles and everybody. Ñoom ñëpp, they were having a good career, bro. They needed to deliver very good. They needed to be, like, exposed and known. But Smalls dafa stop loolu noonu yëpp. Dafa yaaxa loolu noonu yëpp. Okay, still, he has a good career and I wish him good. Wallahi, yeah. I wish him good. I want him to do all the best that he's doing. But one thing, he messed up with the BK City. And then still, I'm the same person. I'm not ready to, like, bëgguma ko rafetal sax. I'm just gonna go straight. And then this is music, this is music. They cannot do it good, and we're doing it great. They are growing, they are growing older. Some people are growing older, and I think I'm growing wiser. This is the only difference. Smalls is growing a step older than me. He's màgget la léegi, koto la. I was listening to his live band rehearsals. I was like, is this Jimmy Cliff or Carlos Santana? Because I was not understanding what Smalls was doing. I was not liking it. That was the reason why I went straight to Banjul. Ma dem si Cheaper album launching. Because du ma dem si album
By the way, invite woon na la si No, Smalls.
Cheaper? I didn't even have a call from Smalls, bro. Could you imagine? Not a call ne ma man Tam maa ngi Gambia. Smalls dafa ma war a call ne ma Tam maa ngi Gambia, foo munti nekk kaay ñëwal, damaa bàyyi suma soxla yi ma dem because I give him that respect. Oh, moom
mu ñëw. Do you feel bad ne callul la, invite la si show?
He doesn't even regret that, you know what I mean? I don't think he regrets that. Suma music career, loolu noonu nothing can stop it. Comme dara mënu koo disturb. Because lii si man lam nekka. Comme maa ko, dama juddu ma mun ko. Dama juddu mu nekk suma DNA bi. Comme dama dee tëdd di nelaw di ko def.
Yeah.
Damay toog may laajte suma bopp dafa am jinne yu ma dee may lyrics, bro. Comme du ma dee xam nu ma dee defee lii.
So, dina ñëw ci loolu, but finally, finally, I said finally, but finally on this issue.
Yeah.
When he had the beef with G.
Okay.
Okay. Does the fact ne yow you were close to G, G daf daan ñëw BKC
like yow every day.
And mu have beef ak G, yow side loo with Smalls, boo xam ne yéen a bokk benn crew.
Yeah.
It's more or less like family.
Yeah.
You remain neutral.
So neutral.
Why?
So very neutral. Bro, okay, Olof daf dee wax ne biir bu dawi jàmbur lu si suma taat di roccee ko.
But Smalls is family, and you know, in hip hop, amee between two different clans.
by the time, and by the time, By then,
Tam already subdued to me as the papa, even on songs. My papa is the Gambia's hardest good season.
So moo la tuddee Baba, right?
Mom, yeah, like literally, my mom used to call me Baba, and of course, my close friends, you know, xam nañ ko. Waaye moom, he kind of glorified it. He made it popular, you know.
That's very true.
Waaw.
By then, si laa dooroon di realize ne the DNA bi, si lañ defaroon DNA bi.
Waaw.
Si lañ find out that Trouble was not even my daddy, bro. Si diggante boobu noonu nañ def a DNA test. And then, like, you know, I mean, a spiritual DNA test. Because I live spiritually, bro.
So nga realize ne he's no longer the daddy that.
No, Key was like, probably this was just a fake daddy, you know what I mean? So let that go. And then so I stood neutral.
So we can say you sided with Jibu.
Okay, but no, I did not. You know what I did? I made a word to them. I made a song. I made a song. I made a song, word to them, and then like told them that like, comme yéen ñaar yéen a ngi cool, niidu leen lii, you need to come together. We are all on the same boat. That song, word to them.
Yeah.
You go to the internet, it's still there. That squashed the beef. Loolu moo jeexal beef bi. Parce que dama ñëw ma waxal leen ñoom ñaar yëpp, wan leen ne comme xam nga.
Waaye da nga yaakaar noppi affaire yi nu mu tàngee yëpp kenn déggul suma.
No, because you know why? Because you know why? Hip hop la. Dama dee bëgg mu neex. Ku nekk mu góore. Smalls am na baas. Na dugga si studio bi mu tooga. Jibu dafa génne mu tàngal baas. That's why I respected him. Despite the foolishness bu mu def si internet bi recently nii and all that, I respect his hip hop game. Oh, yeah, cool still. Banti kanja dafa gaaw a dama, so he needs some bitter roots, you know what I mean? That's correct. I'm still coming for y'all, 'cause man, I'm still trouble. Yeah, comme Gambian music, lu ñu ma xamee woon, noonu laa mel ba léegi.
Yep.
No changes.
Straight away.
I'm just the ghetto street nigga still, and then like I'm coming for y'all one more time.
Yo, it's the Gambian Zone Hot Seat. You all know it is hot. Dañoo dem seeti SMS. SMS is the clip that saa def ko ba pare throw shots on all the artists. Waaye Fii ne gaa yi leen ragal a tontu.
All of them.
We'll come to that.
Gaa yi amuñ credit.
Yeah.
Pour reply ma seen
SMS will be back. Gambian Zone Hot Seat with Utu Suku Tamsir.
Yo, man.
MBT Records.
Cheer. They all been asking, what you been doing? What's wrong with you? What kind of human being are you? Yeah, I'm just me, you know what I mean? I'm just me, myself. Hey, Fall, I see you. Ku tedda ki. Hey, man boy, what you saying, bruh? Team hunt down all day, nigga. I completely gotta say this, but in a low tone. I've sold my soul to Team Hunt Down, so okay. Suma waxtu dafa jot pour ma ñëwaat rendi ñii. I'm ready hunting down, bàyyi rek ma def ak ñii. Fi ma demoon dafa sori, wante maa ngi door a ñëw, ma xàmmee ñu ma bëgg ak ñu ma bañ ak ñu dee toog di jëw. Man suma gannaaw dafa ñanga, so no turning back. And if you chatting about me, you better watch your back. How dare you don't accept the facts that I contribute? And you know I'm too freaking big for your freaking boots. I spit real cracks, su la neexee sol sa kos. Imaamul rap man la góor maj bi maa ko kos. Ñuy gaynde gayndelu kan si gaay yi mooma dafa cos. Affaire bu graaw la moo nekk woor a bigga boss. Seen ay xalaat munta xóot soo doo leen mel ni man. Nga bugg a nekk artiste dëgga foog nga mer ni man. Waruta yomba foog mu góore pour nga mel ni man. Gëm ndogal nangul borom konte lii moo gën si man. Xoolaat bu baax gis ne gaay yi ñoom ñuy ay pataat. Ak soos bi li moo saf gaay yi duñ si sax salaat. Ay photocopie phobie ñii di ay pirate. Gëm leen maa moytu comme kuy jéggi lan buumi siraat. Tug of war waaye maa ngi téye suma buum. Wanna pull me down, dumb nigga, damn you are doom. Képp ku ma weddi waxoon naa leen dinaa del si waat. Yow mi ma rendi dox suma kaw tey rek ma dog sa baat. Dafa jarut bilaay walaay dafa sax ma jarut waat. Plus I got my hammer straight for these copycats. Mbedda bi di fay comme nu mu waree maa leen talut sax. Teg si da ngeen over ñàkk njëriñ ni ay doomi sax. Suma baye bax suma mbir jag nga toog a xol bu bax. Ngaaka bu bon ndariñ bu bon ñu dëkka di la nax. Te bii ni yoon amul taxaw maa ngi ne la sa kaw. Man suma kaas seela seeda tubee géeji sow. Man ba maa mokka rap sa baay si rap sax judoogul. Ma flight presidential ñii dañ leen smogul. Yow game paccaxe please na mbir mi góoree waay. Bugg a nekk bandi rap dëgga foog nga salte waay. It's Utu Fiti Tamsir man la imaamu rap. Dama fekk game bi jaal rek man ma close the gap. My status so high so need ma përëm pour award. Love, honor and respect, I prefer that reward. Bala ngaa teppi tali man xar naa ko ñaar. Ku aaga Yàlla fay aw ma time mi toog di xaar. Te bala ngaa ñenda gëlëm fekk nga jot bakkenam. Any rapper, any beat man ma jël bakkenam. Seen favorite rapper laa indi pour jël bakkenam.
Yes, that was SMS.
Yeah, so some black on black video. I'm still repping black on black, you know what I mean?
Okay, why did you throw SMS on everybody? Lu tax nga send ñëpp message?
Okay, bro. Game bi was so lame. Artists were like, come, okay, Gambian music, like, I feel so much of mumbling artists, yelling artists. That's not hip hop. That's not rap mbalax. That's not music. Even the rap mbalax bu gaa yi di wax léegi sax, nekkaatut rap mbalax. It's mbalaxal. Gaa yi ngay yaaxal lu ma invent. Loolu mu maa gën a naxari. Comme mbalaxal la, nekkuñ di rap on the mbalax kicks. Gaa yi ñu ngee taasu. Ñu ngee mbalaxal. Comme jàll na Sénégal fi mu nekk. Léegi raw na Gambia, you know, romb na Gambia. Léegi jàllale nañ ko mu jàll Sénégal. So it's not even rap mbalax again. I better refer to those artists as taasu artists, or you call them taas mbalax or whatsoever. But they are no more some rap mbalax artists, you know what I mean?
We'll come to that. But SMS, then da nga gis loolu, then nga send guys shots.
I saw that. I saw how the game was going. I saw how the, thank you so much, Uncle Sol, I see you. I saw how everything was going down. And then I was like, yo, this thing is getting a little bit cheeky. Mu ngi jigéen tuuti.
Ay ma dugal fa lu góore tuuti rek. Waaw, send leen message, mu xool kan moo am doole pour tontu. G, gisoon naa si internet bi, like, something like a reply from him. But he was not like, he was indirectly replying. Comme, I don't know, daf ko ragal, waaye te man ragaluma lii.
ñemeñut affaire yi, daf ko doon,
Waaw, man lii ragaluma ko, xam nga, mooy lii suma doole la. Waaw, yeah, comme mu ngi cool, xam. But like, okay, cëppoon naa loolu. ST was like, "Tam 50 is my brother, and once you're my brother, you're my brother." I was like, "Brother, you're from Brikama, I'm from Banjul. You're not my brother." Just to make it like nasty, pour mu xam ne lii is hip hop, pour mu bring it to the table. Comme I was trying to make it so dirty just for them to bring it up to the table. But these niggas were not ready for this, bro. 'Cause you know why? They know that if they get into Tam 50, a damage career is gonna happen to them. I'm gonna damage their careers. ST dafa taxaw ak man nii live, maa moom ñu ngi taxaw. Kololi. Mu ne ma Tam, ma ne ko, "Boy, Paco, doo ma tontu, li xew? Xanaa da nga para ndax lan?" Mu ne ma, "Utu, su ma tontoo kenn career am dafa yàqu." Ma ne ko, "Bro, óor na ma óor Yàlla, sa career dafa yàqu, foofu la moo em. Comme dama bëgg rek nga reply ma back a little bit." Mu ne ma, Dama ko damage completely lyrically.
Naka nga yàqee career am si tontu?
Comme loolu laa leen yàgga terroriser industry bi, music union bi and scene bi. Gars yi ma xoolee like, boy Banjul la, waa Afdaay la. So they put that moytu thing on him. That's it.
Utu Suku.
That's the only thing.
All right, let's come to rolling back the years again.
Yeah.
When BK bust up, ñu gis nga am benn special relationship ak Bai Babu.
Definitely.
Yeah, it was a very, very genuine relationship.
It was. It was.
And then let's come to the production you did.
Yeah.
Niw Yaa Ngee Dox.
Wow. That was dope, bro.
Why Niw Yaa Ngee Dox, and it was directed to who?
Niw Yaa Ngee Wax.
Niw Yaa Ngee Wax.
You know, okay, before Niw Yaa Ngee Wax, we made Rap Hardcore 'Cause like, okay, buñ just dooree rap mbalax, buñ ko just inventé, hip hop heads yi, suma mag yi, suñ koto yi, suñ kilifa yi, Poetic X, Sa X, Killer Ace, Omid Wisdom, all the heads, all the hip hop heads, bro.
Rap Hardcore. There was Poetic X, Sa X, Omid Wisdom. Ñëpp attaque la.
Ñëpp revolute suñ kaw, boy, laa la wax.
That was around 2012, yeah.
2012. 2012, 2013.
Yeah.
Bro, ñi ñu ñëw suma kaw, boy, xam nga, di ñu dal ma Babu. Babu dem benn competition, benn show, ñëwaat kër ne ma, boy, ñi ñu maa ngi egg stage.
Oh, Babu dafa daw final bi.
Dafa daw, daf ko daw. Ok, daf ko daw, yeah?
Yeah, hip hop.
But waxut ma ne daf ko daw, xam nga tapet.
It was Mauji's Hip Hop Home Cook. Hip Hop Yeah, Home Cook.
Home Cook, yeah.
I can remember eliminations were done here in the studio.
Okay.
Capital FM.
Okay.
And then finals was supposed to be done
around Senegal. Duplex, Duplex.
Fekk seen song bi génn.
Good.
Ay, Babu ragal a dem si lii bi. Ragal a dem si final. Ay, demul si final.
Ba man Babu daf ma wax ne dafa dem mu egg si kaw stage bi, gars yi di ko buu, di ko wax ne, di ko buu, di ko wax ne yéen ay góor jigéen ngeen. So mu ñëw mu wax ma loolu, man ma mer. Ma download bi Rick Ross bi, ne ko nañ si egg, mooy Rap Hardcore Ñu egg si.
Rap Hard, yeah.
Tàngal si kaw koto yi sax, koto yi next 2, 3 days, gars yi doon di saaga ndey, xam nga. Ma ne ko koto yi ñu ngee mer, nañ egg si kaw track, ñu taasu fi mu nekk, rap mbalax, Niw Yaa Ngee Wax.
Balaa Niw Yaa Ngee Wax, I understand ne koto yi dañ leen riite Alliance.
No, after Niw Yaa Ngee Wax bi.
After Niw Yaa Ngee Wax.
Boy, World Music Day.
Waaw, let's ñëw si Niw Yaa Ngee Wax njëkka.
Ok, Niw Yaa Ngee Wax.
Waaw.
Bu Rap Hardcore dee na amee.
Waaw, waaw.
Koto yi throw shots.
Waaw.
Saaga ndey bi door ak yooyu noonu, xam nga, ñuy koo ñaawal.
Waaw.
Ma xam ne gars yi xoolu nañ, mer nañ. Babu moo kat la.
Waaw.
Man damaa ñëw ak punchlines ak métaphore si kaw koto yi straight, gars yi mer. Gars yi xam ne bii hip hop la. Ok, then I was like, Babu, nañ merloo ñii. Nañ moo gars yi ñu mer, xam naa ne ku ñaaw karta nga kaay.
Waaw.
Ñu tëgga beat bi, Niw Yaa Ngee Wax, beat bi.
Niw yaa ngee wax, wooy, niw yaa ngee wax, tey lii, niw yaa ngee wax, wooy, xol yaa ngee bax, nga ne ma, ana niw ak wax, wooy, dellu leen seen pax. Ana niw ak wax, wooy, dellu leen seen pax. Tey rek ñu Omid Wisdom, saa wi sa genn ci ngom, bu fi tuur sa rongoñ, xam nga kay lekka ngooñ. Soo suurul nga ñëw ma loo jox la rhyme si dëggu yu dul fooj. Smoke doctor moo kuloo pooj, is drop out nga moo tax nga gooj. Niw yaa ngee wax.
Beat bi was so much.
From hip hop dee na.
Ñu dugaat su rap mbalax tuuti nii. Xam nga ne Niw Yaa Ngee Wax.
Niw Yaa Ngee Dox. Niw Yaa Ngee Wax.
Because comme rap hardcore dee na.
Dee na, so niw yu ngeen rey.
Ñu rey, how comes they be like resurrection? A resurrection was made. So I was like a little bit confused. Ma ne ko, Babu, let's just be tactical. Ñii nañ leen gën a sonal, ñu gën leen a merloo, gaa gën a mer. So we came up with Niw Yaa Ngee Wax. Babu is one of the best lyricists in the Gambia. Dama ko rate trop.
Sure.
And then comme Babu amul morom, moom na ko Yàlla yokk a jaama, Yàlla na jaama gën a paan si kawam, you know what I mean? Borom baax la. So okay, like, ñu am loolu noonu, maa moom, ma ne ko Babu, nañ def li, ñu tooñ koto yi, ñu merloo gaa yi. Ñu tooñ koto yi, ñu def Niw Yaa Ngee Wax, koto yi mënuñoo téye seen bopp.
Yeah.
Ñu ñëw Alliance Franco World Music Day.
World Music Day, yeah.
Fekk It was around June.
It was around June, eh?
Suma doom bi Keba Samba.
21st, 22nd, yeah.
20, something like that. Keba Samba, suma first doom bi mu ngi am 3 days. Ngénteegu ma ko sax, bro, laa la waxal nii. Koto yi ma ñëw taxaw ñii ak ay jaas yoo xam ne, ay et yoo xam ne. Boy, ndóob ma àndal sax mu ne ma, ndóob ma àndal, xam nga lu ma wax? Tam. Waaye that day, xam nga lu leen dimbale?
Maa ngi doon work with Yasale Njie sister. Shouts to you, sis, yeah. Maa ngi doon work, ay defe yaa nga yow tamit. I was working with her. Okay, but like, dafa tiit ba nga xam ne daf ma ne tam, bul daw. Soo dawee dañ laa gaañ. Ma ne ko su ma taxawee fii nii tey, ñii dañ maa tii, dañ maa wa def lu def. Man bandi la comme gars yi. Après Yasali mu ma doon structure in a way bu nga xam ne su ma dem show, yeah, I used to be this smoker, this getting high all the time. Waaye ma Yasali suñu dee job daf ma dee wax ne tey tam sooy dem show bi, platform bi require wul lii. But that day Yàlla daf ma dimbale ma sober trop, bro. Over sober. Gis nga bu ma gisee loolu.
So sober bala dimbale.
Comme tiit bu ma tiit moo ma dawloo.
Waaw.
Ma jamu biir Alliance, ba nga gars yi seen bouncer bi, dama ko pël ak ponkalaayam bi ba mu daanu, ba mu puus fële la la waxal ni ma éeg dugga si biir crowd bi. Toog. Xam nga ne ma understand, gars yi ñëw weeje weeje gisuñ, gars yi loos. Instant that moment, xam naa ne lii hip hop la. Every opportunity bu happen si music scene, man suma life, dama dee capitalize, ma make a song or ma make like, ma feel ne lii beneen buzz la pour man. Ma postaat si internet bi, gars yi taru nañ ma, waaye escape naa gars yi. 2 days after ma baaw bu ñu duggaa studio, ñu record Go Hard. Si Rihanna beat bi. Koto yi gars yi gën a xool ba pare ma loos gars yi, mënaatuñ maa gis.
After lan moo ko fay?
After the thing was like, okay, dañ dem show. Fii nii, Joko Westfield.
Joko, yeah.
Joko Westfield, maa suma ndóoyi. Ñu ngi romb, maa ngi wax ndóoyi ne, because Amit Wisdom just was living by Tipa Garage. Man maa ngi woon Bakoteh. So ñu tasee ak Amit Wisdom ak crew bi, maa ngi wax boy ne, boy, ñii gars yi leen de, waaye mu ngi kinda was, it was kinda dark, mu ngi xool na leen dem. Ñii gars yi la de, boy, yaa maa ne, boy, gars yaa ngi wax, suma ndóoyi la, ñëpp ay ndóoy lañ, man du may ànd ak mag. Ñëpp ndóoy lañ, waaye ndóoyi diggaat boppa lañ. Karafa mu ngi fa woon, suma son dof bu réew, xam nga. So maa ngi wax gars yi ne, boy, ñii óoluwuma leen de, because li Johnson Wisdom bi la, xam nga, te ñii nii coy yaa ngi doon ut gars yi all along, because Yasali was so scared, dafa dem report si scene bi, si case bi, si police bi, yeah. So maa ngi ko doon wax ne, boy, let me solve this the street way. Man street nigga la, man damaa dem ma regroup suma street nigga si ñu dem raid gars yi, ñu def li ñoo def, xam. But she was so scared, mu ne anything lu happen, man moom mooy responsible. So mu dem report si police and stuff. So koto yi ñu ngi laaxu. Then guddi boobu gars yi tàncaat ñu. Ma dem ba ca fa gars yi sax, Smoke si boppam, Smoke Doctor, cousin brother la, moom ma njëkk a yuuxu. E tam, ne ko rek ma roos ko. Ne ko, bro, lu xew, yéen lan la, loo leen ma toppee nii comme ay doma nii? Depuis barki démb yéen a ngi maa toppa. Mu poñe ma, mu taxaw, xam. Mu ne ma, suma raka, yow lan moo tax som comme xam nga, yow yaa ngi nekk suma blood nga maa dis, lu xew, xam nga. Mu ne ko, bro, this is hip hop. Su nekkee mënuloo reply, bro, comme ngeen, xanaa yéen doma ngeen. Loolu laa ko njëkk a wax sax, xanaa yéen doma ngeen, da ngeen ma bëgg a cop. Cop leen ma, maa ngi nii. So gars yi di tee suma ndóoy, ñoom kara daw. Ñi dawee nii, ñi dawee, maa ngi taxaw di enjoy gars yi. Xam naa ne duñ def dara, ku nekk a ngi strap, téye jam, maa ngi laa enjoy because jam su jógee comme dama ko dee enjoy trop. Gars yi defuñ dara, defuñ dara ba gars yi daw, suma kenn suma ndóoy dem oy coy Tipa Garage, balaa gars yi di ñëw, coy di ñëw, boy escape, ñoom Smoke escape, then gars yi jàppa Wisdom. Wisdom mu dem because xam na ne këram soriwut foofu noonu. So he was so smart, and then ñu téye ko. Suba si ma delluwaat foofu, mu ne na ko gars yi bàyyi, you know. Music union bi ñëw, balaa gars yi di ñëw sax ma ne nañ bàyyi nigga bi because comme I just wanted to dealt with this strictly. Let's get it.
Gambian Zone ben tey.
Straight.
And your relationship with Babu got to another level.
Yeah.
And lu xew, what happened? Lu xew Babu bust up, yow ben tey nga remain, nga remain anonymous.
Okay. Yeah.
Lan moo xew?
Ok, Babu dafa dem ba gis loo xam ne nii was so very special, lu nga xam ne nii comme realize suñ ko woon si ñun ñaar, waaye moom dafa dem ba realize ko.
Mooy lan?
Mooy woon this gaam buñ isi nii. Ok, man, I was thinking ne like, this is getting too bitchy a little bit. Di mu ngi góor jigéen ñi ak man.
Dafa yambare woon.
Shots ñu ngi yambare woon. Shots yaa ngi dal suma kaw trop, te man am a street nigga, bro. Shots yaa ngi dal suma kaw trop. Ah, boy, utu tay dafa sweet, boy. Dafa sweet, dafa bàyyi, xam nga, hip hop bi, boy, dafa tay rap mbala, xam nga. Loolu was so annoying, loolu was so frustrating. Su ma nekkee si street si, du ma dee feel comfortable. And I was not liking it. So
So yow nga wàccee affaire yi.
Ma wàcce affaire yi, Babu accelerate ak doole. Bala maa xam lu see waxee sax, ma ne son, suma son def na ko si, comme fa fulal yëfam.
Soo ko xoolee léegi nag, regret nga lu tax nga wàccee?
No, I did not. I did not. Because this built me better. Daf ma gën a defar.
How?
Comme toog bu yàgga bi nii, remain bu yàgga bi nii, Babu nu mu bosee. And then, okay, I was like, I was so glad, I was so happy. Lii maa ko door, maa ko isi. Jox naa ko nit, njëriñoo na si, njëriñ na ay waajuram. Alhamdulillahi rabbil alamin. That was what I felt. But I never felt left out.
At one point in time, I can't remember the title of the song, but you made this song.
Yeah.
Everybody felt that you were throwing shots at Babu.
Yeah, that was the direct call. Ma defee SMS bi.
Yeah.
SMS was for everybody. Then ma def direct call, SMS bi kenn amul credit pour reply. So I did the direct call pour ñoom ñëpp waat again.
Why, why, why Babu?
Because Babu dafa wax ne imaamul rap mënu koo jiite si jumaa bu moo julee.
Waaw.
Te kenn rek a nekk imaamul rap. Man, how come, how can you say that?
Moom landlord la rek.
Moom landlord. Te man waxtu julli si jotee, ku ñaaw karta la, suma brother. Su ma ko disee sax nga lu ma dee wax. Xam naa ne da nga stone rek, du ma la faale, suma waay la.
Yeah.
So okay, he did that and I know he did it for fun. Babu amelut ma nothing against me.
Sure.
Comme moom moo nekk the only Gambian artist, moom moo em nisul ku ma taxaw ma wax ne Luñ ma wax comme dama ko nangu. Yeah, comme it's okay. Because they are real 100% to me. Comme dunda nañ ko, live nañ ko. So, okay, when I did that, Baba bu mu waxee loolu, imaamul rap mënu koo jiite si jumaa bu moo julee. Te waxtu julli si jotee, king bi of hip hop, prince bi, queen bi, emperor bi, Bilal bi, Nayib bi, ak ku si am title ak grade, ñoom saluto, ñoom ñoo xam ne ñu ngi wax ñu salut leen te demuñ Vietnam. Ñun ñoo fi tàngal fii, Vietnam lañ jógee, si woo buñ jógee wax nii rek, dem nañ Iran, Iraq, dem nañ Vietnam, dugal nañ si. So comme xam nga mu ngi cool, suma waay nga comme.
Utu suku.
Bro, the current EP is gonna be called The Truth.
This is what's gonna happen. Ci EP bi, but you drop, after you drop the album Rumors.
Yeah.
There was this song I can fully remember when you were talking about sa feebar, because many people were like, Tam dañ ko job, Tam ay rab a ko téye, Tam. And you had some couple of performances, unfortunately.
Bro.
Nga egg si kaw stage bi sax nga daanu nii and all.
Yeah.
Let's come to the rumors.
About those.
But the rumor first of lan moo jotoon Tam, dafa feebaroon wala lan, and then Rumors the album.
Ok. Man dinaa wax ne physically maa ngi doon am disturbance. Physically.
But Not mentally.
not health wise. Not mentally and not health wise.
Okay.
Physically, probably pressure bi, game pressure bi, family pressure bi, having to deal with my kids and then amoon just takka jabar and stuff like all those. So comme Dama teel a takka jabar, yeah, because dama bugga teel a jaamu, dama teel a bugga jaamu Yàlla trop.
Teel a takka jabar?
Because leena mu ngi fa, xam naa ne comme ñaawteef dañ ko dee def, so dama bugga teel a repent trop, dama bugga gestu irji'i ila rabbiki bi, dama ko respect trop. Dëppal dellu sa borom, comme dama ko teel a respect trop, you know. So comme I was trying to live that life. Waaye so unfortunately, when that happened, ma am break up with suma jabar ak yooyu noonu. Suma doom yi, kenn ki mu ngi England, kenn ki mu ngi fii. So loolu was just a little bit disturbing. Ma suma family bi nanguwuñ woon music bi ak yooyu noonu, things were just crazy. So man suma boppa pour ma focus, bad friends, influence of bad friends, ñi ma àndal ñoo xam ne xaw ma leen, comme recognize ma, mënuma ràññee, maa ngi dugga si yu bari yoo xam ne waruma suma dugga, suma own mistakes, you know what I mean? Loolu contribute on na one. Two, one thing I just can't understand, yeah? Suñ ma yóbboo lopitaan, when they check me, ma suma auntie Jeyna Banya, journalist, yeah?
Yeah.
Ñoo dee ànda ba si lopitaan bi, ñu check ma. But there is nothing inside my blood, bro. Comme ñu leen dara jotuma. So lan moo dee xew ba su ma eggee kaw stage, duñ dee gis drogue suma yaram bi, comme su ma nee lopitaan, it was just a little bit complicated. Daf ma daan jaaxal trop. Waaye ma jàppa si Yàlla, nangul ko Yàlla.
Def def la, lu loxo def la.
ma feel ne Non, ma nangu Yàlla.
Nangu dogal rek.
Ma nangu dogal. Waaye xam naa ne comme tenteng lu mu réeree, tenteng defa ko. Su dee am na ñu nekk si am yu ñu nekk, yal na leen Yàlla jégal. Su dee Yàlla mooy dogal, nangul naa ko Yàlla. Xam nga yaa ngi understand su dee, because xam naa leen suñ music industry bi, it's so dirty, bro. It's so evil. Dafa over tilim. Boy yi ñëpp a tilim. Three quarter of them. Moo tax dama dee yërëm ndoo yi nekk di uprise right now. Dama over yërëm gaay. Na gaay comme ñu nga xam ne ñu ngi manage gaay, ñoom laa bëgg ñu déglu ma right now. Try leen ngeen build seen artistes yi spiritually, physically, mentally, emotionally strong, bro. Try leen bu baax ngeen def loolu noonu, you know, 'cause suñ scene bi dafa dark trop. Boy, ñoom ñëpp doma lañ, boy, kenn baaxut, you know. So I'm saying it. Gaay ñoom xam nañ seen boppa. Ñoo xam ne da ngaa toog a gaay ñuy xeeñ saafara, ngay toog a gaay ñuy xeeñ ay ndombo. Ay saafara la ñoo xeeñ. Man dama gëm yooyu. Ñun ñuy ñëw tufli la ayatul kursi yi, dem suñu yoon. Salatul fatiha la dem suñu yoon. Basmatullah la dem suñu yoon. Ñun dañ gëm lu gaay gëm, seen ay banta yu gaay di jël di sampa ay béjjén. Naa nga fa na ñun xamuñ lu gaay di def.
Gambian Zone Hot Seat.
Tànga la moo def tey, toogu bi dafa tànga, jalaal la moo am, jalaal.
Let's come to Rumors.
Let's talk about it, bro.
Ok, comme ni nga wax rek, dafa am benn time nga feel ne Babou dem na yoonam, and then nga feel comme ni nga ko explain, nga feel ne xëy na yow lii am na leneen lu mu la jàngal, ba dañ gis Rumors album bi, ñu ñëw ñu gis si some rap mbalax kicks and all, nga def ko ci.
Yeah.
Lan moo tax ndax da nga feeloon ne dabe la pour ma def album bi pour dabe lu ma raw wala lan la? Why nga
I was trying to maintain the identification of lan laa startoon ba léegi. Soo gisee sax comme defuma ko comme gars yi ni ñu ko dee defee sax, still may fa doon def percussion si comme nanka nanka mu dal ak ay tuuti marimba pour gars yi recognize ne ok, lii mooy identification of rap mbalax.
It is not mbalax rap.
Not mbalaxal. Babou daf doon mbalaxal recent after si kanam tuuti, suma son borom mbalax daf doon mbalaxal ba mu saf. Waaw. Mu neex, man sax dama lay pooj, suma doom yi suñ ko poojee damaa ñëw pooj ko, xam nga. And then I appreciate what he was doing because that was working for him. And it was paying. So comme I respect that.
Waaye comme that was not me. Loolu du man. Waaye kenn daaxut ma ko, man géwél laa, ndey géwél baay, tama ñaari boor la, fu ma neexee tëggee.
Loolu dëgg la.
Comme su ma neexee mbalaxal ba mu saf, comme maa leen ko daaxa. Sabar yi neen kese, comme buggaay isi leneen, comme cepe yi rek ñëw taxaw, jigéen yi rek ñëw taxaw, ñu taaxuraan ba mu saf saap. Comme buñ sabar dañu toroxal seytaane, taaxuraan ba mu saf.
I know.
Yeah. Comme nu ko gars yi buggee, Pape Coppet sax dafa so.
That's what you wanted to show in the Rumors album.
No, I was just trying to show the identification.
Identification.
Waaye still rap laa doon def, soo ko bàyyee xel. I was rapping on it. Ba mu des benn song, Triple Teya, te Triple Teya chorus bi rek moo am mbalax, li si des yëpp rap la woon.
Triple Teya.
Not even a taasu.
Yeah, I'll have to ask you this question.
Yeah.
Okay, Utu.
Yeah.
Utu is not in good terms anymore with Mass.
Mass.
Not Mass. What is it?
Mass is my nigga.
Not Mass. The The guy with ST now.
Kush Gang till I die, nigga. Maf.
Mafia.
Okay, Mafia.
Let me name.
All right, cool. All right, let's get it. Let's get it. Let's get it. Let's get it.
T Smalls.
All right.
ST was a friend, but I think he's no longer a friend.
Okay, you can. I'm listening to your questions.
Sister Njai was your manager. You were very close. You're no longer in good terms.
No, we're not in bad terms. Waaye comme nu mu meloon, melatut noonu.
Melatut ko.
Waaw, yeah.
No, no, comme ni man.
Comme man xam nga rek del man dama dem ba realize comme lu bari.
Adama Jekari.
Waaw, Team Hunt Down ay duma lañ, ñu ngi cool.
Team Hunt Down. Team Hunt Down.
Illuminati lañ, dañu bëggoon a yàq.
That produced the Rumors.
Okay.
The Rumors.
They did not produce the Rumors.
No, no. What?
That was Nongol Entertainment.
Nongol Entertainment.
Nongol.
Yeah.
I'm in good terms with them.
You were working with Team Hunt Down, right?
I was working with Team Hunt Down.
Yeah, you were working with Team Hunt Down.
We had a contract.
Waaw. Ñi ma name ñi ñëpp.
Yeah.
At one point in time, you were vibing with good terms.
Like 100%.
Tey ñii demee na ñii ngay demee nii. But people can say, no, problème bi du si ñii de, problème bi si Tam la, waaw.
Mbaa Tam la. Yeah. Because Tam sax issue la.
Yow sa bopp problème nga pour sa bopp.
Man sax xawma suma bopp. Comme man sax mënuma understand suma bopp. Xam nga comme koo xam ne xamul bopp.
One can say, boy,
xam nga koo xam ne nii, comme da nga xam loo mun ba mu la doy. Nga gis ñu ko fayantoo. After xam nga loo dee def? Da nga dee toog ñu ne ndaje seetaan moo si daaxa.
Dëgg.
Loolu so dama toogoon rek di seetaan. So ok, ñi nga oo nii, allies yoo oo nii yëpp, ñi nga xam ne maa gars yi ñu ngi woon in good terms with, yeah? Ko dooree woon, like, T Smalls.
Yeah.
The reason why I'm not good with him is he didn't fayut naar bi xoromam. Jeex na tag foofu la. Moom xam na lu ma miin, and then moom xam na yëpp, jeex na. ST tone code la, dafa tone code bi, sell out la. 'Cause ST maa ko ne boy day rap si soose ak English boy, nit yi mun laa feel because maa ngi rap si olof ak English man. Mu ngi roll ak ñun. Mu ngi def just tune boobu noonu, yéen junkung seen junkung, maa ngi ko like, ma ne ko boy vibe bi laa nit ngay def because mu ngi spit English bars on it. I was loving it. Maa tëdda nii néeg Mafia, mu tëdda nii, oo ñëw tëdda suma néeg ñun ñëpp. Comme so ma ne ko boy defal lii, comme day ko defee nii, Brikama sax dafa sori, bul la dem ba Brikama, day fanaan. Ñuy vibe fii nii, nga weekend bi nga dem cegi sa gaay. You know what I mean? So that was all good. Nga ñaxa saaku mala suma kër meer, waaye yëpp aadi Yàlla, muy cool.
Mafia.
Mafia was one of, Mafia dama ko daan ooyee suma best friend. But comme bu things demee ba turn weird, Mafia was nowhere to be found.
Bu méttee pour yow gisuloo.
Comme I didn't see him. Comme I don't know where he is. Comme loolu daf ma jaaxal trop ba léegi. But anytime I see him, I see him with somebody ku nga xam ne nii I'm not vibing with him anymore. And then it hurts a lot because I had love for this brother. Ab dama ko tegoon si yoon trop te daf ma daan, dañ daan demalante maa moom trop.
Sister.
Mafia. Sister Njie, my ex-manager too, my very good friend, koo xam ne ñoo dëkkoon Bakoteh together and everything. Yeah, manage na ma for some certain point, some certain time. But it was all like, comme dafa toog ba mu feel ne xëy na Paco bi nii, he's not focused, or Paco bi amaatuma dara lu ma def ak moom daal, so he just stepped aside. Comme amaatu dara pour def ak man, so I felt na like kii amaatu dara pour def ak man, so awma dara pour def ak moom. Loolu is the only issue between Team Hunt Down, they're the devil themselves.
Team Hunt Down.
That's why I don't want to work with them.
Why do you say they are Illuminati?
They're Illuminatis, bro.
Really?
Anybody who's working with them and then nga nangulu gaay, you're gonna be initiated.
Team Hunt Down all day, nigga. I completely gotta say this, but in a low tone. I've sold my soul to Team Hunt Down, so okay.
Really?
Yeah, yeah. Hell yeah.
Hot seat.
Moo tax ma ne, maa ngi wax suma benn current lyrics, ma ne, can't believe I met with Lucy, but journey kinda far, Lucy far. Mu xool ma jox ma grant and make me count all of them stars. Luxurious life, man, ransale garage of cars. And if you deaf, my brother, Just listen to these bars. That was Team Hunt Down days. But alhamdulillah, sant Baay Ñas, sant Serigne Touba, sant suma maam yi ak delluwaat sa diin. Yal nañu Yàlla musal si réer.
You were offered all that.
Comme dañ ma ko daan, dañ ma dee toog ñu ne ma within 24 hours loo bugga mu nekka, just hail Satan as the supreme power. Comme su dee alal la, wealth, moto, loo bugga, it will come within 24 hours. Just hail Satan as the supreme power. Xam nga lu ma leen dee bindal? Subhanallah, auzu billahi mina shaitan rajim. Gars yi ma dee block, delete ma. Ma xam ne Yàlla mun, bro. Yàlla rek ay dëgga. Comme Yàlla rek ay dëgga. Dañ ma ko dee offer. The devil himself made me an offer, but I rejected it. Comme bëgguma ko, namuma ko, namuma loolu. Am nga lu ma nama? Yàlla kese. Comme Yàlla yi neen laa nama.
Did they reach out to yeneen artists fii to offer the same?
Comme like, did they reach out?
Team Hunt Down. Did they reach out to, ndax xam nga yeneen artists yoo xam ne offer nañ leen liñ la offer yow?
They, comme ñoom, they were working with different artists. Right now, Karafa used to work with them, suma son. Job na ak guy, but he's not with them anymore. Thank God, alhamdulillahi rabbil alamin. Even One Pac, but One Pac is just another crazy person. Suma brother la, Bala Musa. So moom faalewul pour job ak kii Illuminati la, kii lii la, moom he doesn't care. Moom worry
I think one time Big Faa was also working with them.
Big Faa worked with them. Mike Jada worked with them. Ñi ñoo nekkoon the first artist that started working with them. Why are they out? Lu tax mënut a continuer? Yal na Yàlla may gaay, Yal na Yàlla may gaay bët bu ma am man ba ma tax ma génn fa.
fishy, eh?
Koo xam ne da nga toog nii, ah, du dem job, yeah, full day mu ngi toog si computer bi nii. Boy, naka la, loo bëgg a tey, credit, tap credit mu dugal. Acca, demal si fashion shop bi nii, wekki lu la ne. Demuloo job full day, one month demuloo job, nga maa nekk di ma jox 10,000 every 2, 3 days. Foo amee loolu noonu? Fan nga dee jëlee loolu noonu? Te nekkuloo di job, nekkuloo di jaay drugs, nekkuloo di def dara. So I started having this fishy mind. And then mu door di ma wax ne moom gëmut dara. Ma ne ko, xam nga ku ma gëm man? Ma ne ko, man gëmuma loo gëm sax. Nga ne ko, yow gëmuloo dara.
And who was that person actually?
That is Pa Boy Diba, that's Team Hunt Down. That's how they call him, Pa Boy Diba, Team Hunt Down. This guy nearly messed my career, bro. But like, sant Yàlla. Sant Yàlla bu bari, sant Yàlla bu bari, yeah, because comme dama bañ ba dee, daf daan ñëw mu wax ma yëpp, ma ne ko, xam nga lan la, ko man Sëñ Tuubaa, Cheikh Fall ak góor Yàlla yi laa gëm. Parce que ñooñu ñoo maa teg si yoonu yonente bi, yonente bi teg ma si Yàlla. Parce que du ma tëb rek egga si Yàlla. So gëwuma comme yow li nga maa dundal nii ak li nga wax nii ak fortune bi ak alali àdduna bi nii. So loolu was just dragging him back, mu ngi ko doon delloo back. Ba all of a sudden dafa toog rek, he quit. Comme waxut ma ne nañ stop, waxut ma ne nañ bàyyi, dafa stop all of a sudden.
Doo ko dee dégga léegi?
Dafa toog, du ma ko dee dégga, du ma ko dee dégga, du ma dee wax ak moom, du dee wax ak man, and then it's okay. I'm cool with that. Alhamdulillah.
Gambian Zone Hot Seat.
Gotta be hot, bro.
Xam nga Utu Suku tey gis li ngeen fi dégga, musu leen koo gis, musu leen koo dégga.
Gotta be
All right, Utu.
Yeah, bro.
Before we come to the street segment, nañ ñëw ci right now, current.
Okay.
Nobody would doubt ne am nga talent. Nobody would doubt ne am nga pen game. Nobody would doubt ne am nga style. You got everything pour nga succeed, pour nga nekk top artist. But it is still eluding you. Soo ko demee ba téye mu rëcca la.
Yeah.
When do you think di nga ko finally téye, nga fulfill sa potential? Li nga mun yëpp nga fulfill.
I think this is being fulfilled and like potential ci nii comme dafa feeñ bu yàgga, so it's been fulfilled. Xëy na embracement of people from seen xol yi nangu. Waaye xam nga ñu ne bugga nangu na cër yëpp yu bañ. Gis nga cër yu bañ yëpp, bugga moo ko nangu. Comme gars yi seen biir xol yi, soo leen laajtee, nañ la wax dëgga. Comme embrace nañ ko, nangu nañ ko. Ok, like si zahir, pour luy feeñ, pour ñu gis ne ok, tam méeg na ko si music, mu ngee dawal moto yi, mu ngee def lii, mu ngee stunt, because that's what Gambians need to see. Loolu lañ dee bëgg a gis.
Feesal stade.
Feesal nga stade.
Comme ni nga wax ci nit ñi di gis sa potential musically, can you fulfill that?
Ok.
Lu ñoo ooyee ku successful si music.
Successful. Loolu noonu la suma waajur yi di ñaan, loolu la suma xarit yu baax yi di ñaan, yow sax loolu nga ma éenee.
Oh, I know.
You know what I mean? So, alhamdulillah. Ok, loolu noonu.
Big time.
Ok, loolu dama pave woon way bi, so way bi ba léegi mu ngi fa. It's not something like trying to come back and make a name. It's just picking up from where I left off. I just hope you understand. I'm just picking up from where I left off and then we'll continue simply. And then that's this year. Yeah, this very year. Ñu ngi si lan, 20 November, yeah?
Yeah.
2021.
Yeah.
2022, you're having the Channel Life Volume 2. Channel Life Volume 2 straight emotions, yeah. And then you having Yeah.
Da nga roll back the years, eh?
Channel Life Volume 2, yeah. I have to give them the Channel Life because it's still happening. It's still going on. It's still on, bro. And then people gotta know.
Yeah, dafa fekk ne coono bi dafa not specially, basically, personally man, but like what people are facing, bro. Coono buy daw. Comme people ñu ngi foog ne coono xaalis rek la. Am na ñuy go through marital issues, am na ñuy go through matrimonial issues, am na ñuy go through comme different kind of issues. We need to talk about those. So dama feel ne suma mind bi is more enlightened, more broad, dafa gën a yaatu ba nga xam ne nii dama ko santee Borom bi fi mu nekk, maa ngi mun a am this eyesight pour mun a gis li nii pour mun koo wax. So santa, so they should expect the Coono Life Volume 2. That's called The Emotions. And then, like, it's gonna be based on all kind of emotions: anger emotions, love emotions, spiritual emotions.
Hip hop laa nekk yëpp wala?
Hip hop strictly.
Strictly.
Strictly hip hop. No commercial. I'm just gonna come and talk to the people strictly, bro. I need to talk to the people so much. They need to hear a lot.
Right now, Gambian Zone Hot Seat, yaa ma gën a xam hot na. Utu Suku. Waaw, saying things straight from his heart, nëbbu ci dara.
Straight.
Nu mu fa nekkee noonu la mu ko génnee, and yéen ñëpp gis ngeen ko. Right now, what we do mooy dañoo dem street segment. You all know street segment bi dafa génn ci biti, seet ñoo xam ne xam nga.
Yeah, the real niggas.
Lañ ak Utu Suku Ñu dem seeti leen.
family. friends. Straight.
Hot Seat will be back. Anything that you want to tell me?
Well, Tam 50, Utu 50, like we would definitely call him, is a phenomenal Gambian musician. And to be honest, he has actually had a history in this country that we cannot forget. When we started enjoying contemporary music in this country, it was people like Tam and others that were, you know, at the helm of things at the time.
Sure.
And he has actually given us, you know, what he can do. We already know what Tam can do. And to talk about him will probably take us the whole day because Tam lu mu fi defut amut. Yaa ngi understand? Alliance, fecca ba daanu, xam nga, naaw, yëpp Tam la. So, and man maa ngi work with Humanity Stars, and of course mu ngi am collabo ak Aliou, you know, ak Sandeng at the time, and it's been nice. Man suma bopp am na project ak moom boo xam ne nii defoon naa ko ak moom ak Sarah Joy, and you know, he's been an amazing person koo xam ne nii buñ demee si set bi, it was just off the hook. So Tam moom, saa yoo ko meetee rek ñaari loxo la laa jox, waa mag bi, bro, naka bi, ay cool. So he's a very humble person, and su nekkee there will be an advice, ñun dañ need Tam back into the scene. We need him to give us what he has been giving us again. And if there is anything that, you know, individual Gambians can do to support him, to bring him back to his glory days, parce que those were his glory days, to be honest.
Sure.
I feel that we haven't even seen the best of Tam yet.
Sure.
The best of Tam is yet to come. All we need to do is to support him as a Gambian, and then he'll give us what we want.
Mashallah.
Tam, keep it up.
Tam 50, he's a good rapper. Mun na lu moo def te xam na ko. Mun naa wax suma generation la daal, parce que dañ mag di dem school, xam nga, di dem high school, di déglu ñoom Tam 50, gars yi di woy ñoom Mono, di woy, xam nga, Niiw yaa ngee wax, xam nga, so ñu enjoy beef bi between, xam nga, artistes yi, between ñoom rap mbalax artistes yi ak even though Tam he's a rapper, he's a hardcore, but amoon na benn time, xam nga, bëgg a jëlee another lane, xam nga, dafa defoon music industry bi mu very entertaining, xam nga, interesting, ñëpp a bëggoon a déglu music bi. Every time daal dañ daan xaar beef songs yi génn, so it was very nice, xam nga, ñun suñ generation listening to them going to school, it was very interesting daal. Yeah.
Tam 50 is a good rapper, talented boy, ku mën li muy def, nekk koo xam ne li muy def daf ko mën trop, nekk tam koo xam ne gëj nañ koo gis nag, gëj nañ ko dégg, waaye bokk na ci ñi nga xam ne dama yàgg di wax ne daal, ku ko jàppale mu dem.
So lu ma ko advice mooy mu dellu si, xam nga, di def lu ko nit yi xamee, music bi lañ ko xamee, rap bi lañ ko xamee, so na dellu si. Dëgg la, music industry bi moom, it's not perfect, lu nekk moom foofu noonu, unity bi ak yooyu noonu, but na dellu si, xam nga, jëlaat place am si art bi, te xam ne ne foofu la belong, foofu mooy place am, parce que am na fans yoo xam ne ñu ngi mel ni man te bëgg nañ ko torop, bëgg nañ mu dellu si waat si music bi.
Waaw, li ma koy wax rek moom muy xam ne gaa musique metti na fii ci réew mi, ndax nag ñàkk nañ ku leen jàppale, waaye moom li ma koy yedd rek mooy fa mu ko téye woon ci hardcore bi, mu continuer ko, maanaam mu bañ a change, ndax nag ñu bëri dañuy defe ne daal dugg ci mbalax musique bi wala génn foofu dem ci salsa, li nga gëm soo ko gëmee rek, bu yàggee mu gëm loola.
All right, that was the street segment. Yéen a gis gars yi lan lañ wax si jëma ji toog, Suku Tam.
My brother Cheikh Tidiane.
What do you have to say?
Yo, all I wanna say is, I wanna say a big, like a big, big, great thanks, jërëjëf. Like, wax yu rafet yi ngeen wax, you know what I mean, about Tam. Because, like, foogoon naa ne xëy na ñu bari fàtte nañ Tam tamit, but, like, su ma génnee, dama dee gis reaction boobu still, like, they be like, "Tam, you the man, without Gambian music, du woon comme Gambian music amul sax right now." Mumbling bi dafa bari, gaa yi ngeen mumble, na gaa yi ubbi seen gémmiñ ñu rap, ñu def something in people ears, you know what I mean? Message, positivity. Xam nga fu maa ni luy jàngale ëllëg, loo xam ne dafa sax mu dunda ëllëg ñu njëriñoo ko. Loolu noonu respect naa ko trop. So I wanna say a big thanks to the fans ñu nga xam ne óolu nañ, yaakaar nañ, am nañ hope bi ba léegi. Te yéen a maa dooleel, te yéen a ma yàgga di dooleel, you know what I mean? My family, my brothers, yo, I respect y'all so much. And then I really appreciate this so much. I hear what you said, bro, and I'm gonna do that, bro. And then sorry for hip hop, because I respect hip hop, you know, but we had to do that. And then yéen sax like ngeen ko after, ngeen ko dee poch. Ñoom sax gars yi ñu ngi ko doon fecc, xam nga, ak seen soxna yi ak seen doom yeeg yooyu, so mu ngi nice.
Yeah, that's all we got time for. Dañoo tëjee ak Tag Your Mind, but before ñu dem ak Tag Your Mind, dañ la bàyyi nga wax sa last words yi.
Yeah, man.
Nga bëgg a wax, ñen nga bëgg a gërëm, you know.
Most definitely.
Balaa ñoo dem ak Tag Your Mind, which is Cypher of DJ Flames. Man, it is, nañ duñ isi yëpp, but nañ isi sa
segment. Yeah, that was a crazy one, you know what I mean?
Yeah.
So what I wanna say is, Gambia, expect my projects coming out soon. It's like two projects. I'm working with M Nezu on the Truth EP, The Truth. Dëgg bi rek. Coming from BK City, yeah, man, my M Nezu. And then I'm working on my Emotions EP. That's the Channel Life Volume 2. So two projects this year, expect that from Tam 50. And then the thing that I really wanna say is, my people out there, ñoo xam ne they just keep on pushing me, "Tam, you can do this, you, comme yow la. Tam, get up and do this." Just bala maa ñëw nii rek, bala maa ñëw fii, dem naa ba toog na nii góos boy. Ba ma teg Cheikh Tidiane sax wax ko ne boy, boy, man dama xaw a nii sax suma essence yi moto bi sax nii naan lee de. Mu ne ma non boy, utu, boy, jógal nga dem boy. Nga Ghost, one of my brothers, sick rapper, you know what I mean, Pascal. They were like, "Bro, demal rek boy, mu ngi cool, xam nga, demal rek nga jéem ko, nga dem nga ñëwaat." These people and then other people that I cannot mention their names, but koo xam ne nii, you are just there pushing Tam 50, Utu movement, you know what I mean, especially the Utu movement. Comme musuñoo bàyyi. Suma ex-wife, I respect her so much, comme she's contributing too much.
Shouts to Ramatullah, yeah?
Shouts to Ramatullah. Ramu, yow, amuloo, amuma sa fay, you know what I mean? Because she's doing everything possible to make sure ne comme I'm back on that platform bu ma bëgg a ma nekk, you know what I mean? So, everybody I'm working with, the rule is standard. Comme ñu ma nekk di jobal moo bari, bro. Aman, like, gang affiliation si ñoo bari.
Ñëpp nga dee jobal.
Suu Gang.
Doo dee wax kenn nu woon.
Suu Gang, Arab Gang, Portmore, Kandalink. I just work with the gangs, the most notorious gangs in the Gambia.
Yeah.
This is the gangs I work with, bro. Comme ñi ñoo ma omba, ñoo ma omba ñoom. I do it for the streets. They're doing song for the clubs. I'm doing song for the streets. This is the only difference.
Utu Suk.
Yeah.
Yeah, that was Gambian Zone Hot Seat. Di ko jaajëfal bu baax. And he came here, amul benn dara lu moo reserve. He threw it out, everything.
Boom.
And I know you love it. Dégg ngeen lu ngeen musta dégg, eh?
Straight.
And big time shouts to the executive producer, Suleiman Sow. Shouts to Dave Baji.
Shouts.
Tey Saliou moo fi
Hey, bro, I got a shouts to my sis right there, you know what I mean? She been, hey, Kasim, you know what I mean? She been right there. Mu ne tey du dem because of, you know what I mean? I'm here, you know what I mean? That's loyalty,
She was about to go, ma ne ko tey Tam laay am, mu ne ma
Bro, that's loyalty, bro. That's loyalty. She been there from day one, bro.
Sure, man.
She been there from day one. So shouts to you, sis. And then am na sa morom yu nga xam ne nii tamit, you know, comme ñu mel ni yéen, su ma amoon gaay bu baax, yeah? Yeah, alhamdulillah, you know, mashallah, yeah. Yeah, yeah, inshallah.
You got it all.
Bro, you know we got that, bro.
So we're closing it with Tag Your Mind of DJ Flames, Tag Your Mind Cypher.
No, no, bye.
Gambian Zone Hot Seat once again. Bye-bye.
Yeah. Boom.
Bye.
Ropes hang on your neck. That's suicide. Imam will rap with these cats. That's homicide. They scared of me, saying that I did that sacrifice. Selling in the case is all about paying that price. War a ciral góor Yàlla yi dëkkee di nga rek pour rap dëgga. This lame cats jël duka rek. If y'all really ready to rap, xam leen yi ngeen di teg. Doo achieve benn goal suma kanam may sek sek. Mahama si rap sa kaw. I'm at that peak. Dama paxe ndey rapper yëpp, man, this cat so weak. What y'all struggling for decades, I make it in a week. Trap money, fresh cash, man, I'm just trapping sick. Walipa money, man, I want. I'm feeling David Brooks. Ma laalu kenn laawul, man, ma hot all them books. Awkward and wet, man, how my shit looks, and all these cats scared of me and how my shit looks. Hey yo, chepenga, kon baa ñu ñëw solal la skirt. Y'all be tripping with the music, y'all don't do it from the heart. Man, I'm born to do this. It's the healing of the art, and I will forever rep it 'cause I rep it from the start.